Li ni mel nag mu nga xewee ci ñaari ndaw yoo xam ne fekk baax ci diwaanu Grand Yoff. Kenn ki ci ñoom moom dañ ko yóbbuwoon kaso ba daal di ko libéré ci atum 2021 bi waaj a jeex. Donc moom ak beneen xaritam, ñoom ñu amoon jafe-jafe ci biir koñ bañ dëkk mu di Grand Yoff. Donc bi ñu amee problème ci biir koñ ba nga xam ne fa lañ dëkk mu di Grand Yoff, ci la ñu waxtaane nag ne ñoom ñaar donc dañuy fas yéene rek dem ngir régler seen compte fa nga xam ne moo di ci quai de pêche ba nekkee ci diwaanu Yoff. Donc ñu joxante foofu rendez-vous pour fas yéene fa amalub seen rinkumu bopp. Rinkum ba nag la mu jur moo métti, ndaxte ba ñu yeggee pour fas yéene jàppante ci seen diggante, mbir ma xeex la mujjee jur. Maanaam dañu doon xeex. Après ci loolu nag ci la benn waa ji dominé kenn ki mu di Ousmane Diop di Noreyni, noonu lañ ko mën a duppee li nga xam ne moom moo nekk turam. Moom moo tegu ci kaw waa ji, dal di ko rendi facette, mu ñaaree fa ñàkk bakkanam. Beneen question nag moom moo dala posé wu, ndaxte mooy enquête moo doon lalu. Donc ci même jour bi ci lañ jàpp waa ji. Mais li ci gën a terrible, ginnaaw bi nga xam ne ñu bare bare ñu dëkk ci koñ ba ant nañ ci pour ñu jàpp waa ji, bi ñu ko dalee teg loxo encore, gars yi dala fekkaat ci moom lu toll ci 10 cornetu yamba.
Moom la yamba la de, yamba dong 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 mooy def loo nit ñi. Yamba.
Li waa ji waxoon.
Non, yamba, Yàlla xam na ne am na yoo xam ne diine bu waxee mënoo cee waxaat dara, mais sàngara sax da koo xaw a tane, parce que yamba non seulement, non, xoolal booy bu correct nekk ci koñ bi, bu commencé dugg ci yamba day commencé di tilim, bàyyi karaw gi.
Tubéy ji di wadd.
Tubéy ji di wadd, mu salte, commencé xoolal créer ay termes nag. Te xam nga lu ci gën a garaaw? Ñoom jàpp nañ ne ñoom ñoo gën a muus ñi ñuy dundal. Moo tax ñuy créer seen xeetu terme yooyu. Yow, terme yu bees yoo dégg yu ñàng ci réew mi rek, ñoom ñoo ko fi indi. Créer seeni terme. Ah, damaa xam ay terme yu kenn xamul, mënuma koo jàpp.
Nante.
Waaw, ak façon waxin wi, ay abo yu kenn xamul lañ lay wax. Et puis Yaakaar ne ñoo rey gaynde gi, indil la jafe-jafe yow mi nga xam ne yaay seen wayjur.
abo mu war a jàll.
Ba pare nag fi mu toll nii, boo demee pour moom xar la rey de, boo demee pour moom ab xar la rey. 10 cornetu yàmba kuñ ko fekk sa yow, benn cornetu yàmba rek musiba gi mu war a mu yor 10, ñaata la tuxagum, ñaata la tuxagum ba dese yooyu waroon koo tuxaat. Mu leer na ne kii jéyee ji mu def lii moo ci gën a ndaw buñ ko teelu woon a jàpp. Yàmba bi bu gis nga bu ngeen ko bawul des na tuuti. Te gis naa boy yi dugg ci dugg goo xam ne mel ni kuy salange, des na tuuti fekki at ku ngeen romb taat neen lay def ci réew mi, parce que dañoo jëlee yàmbaa mi ak doole. Te yàmbaa mi du fo, yàmbaa mi du fo de. Baleen yàmbaa gi, barke Rasul laay, bu ngeen bàyyiwul yàmbaa gi di ngeen def yeneen jéye. Maa ngi wax ngeen di ree, yàmbaa du fo, te boy yi dañuy fooyee yàmbaa.
Kenn du ko jaay doole.
Waaw, baax na yàmba, voilà, yàmbaa boo ko jaayee doole mu yóbbu sa xel bi. Ba pare duñu suur lekk tuxkati yàmba.
Très bien, ça aussi, hein.
Ak ka joo mën a lekk, c'est-à-dire yow koo xam ne yow sa dund amoo ko, sonal ki lay dundal, indil nit ñi fitna, teg waa koñ bi problème, xasawal koñ bi, tilimal tilimal sa bopp. Ba pare boo paree nag yii ngay def ay violé ka rey nit ak yu kenn xam, et puis ñaari góor.
Dañ doon ñoom rinku.
Waaw, gisoo mu ne ci ginnaaw gi la ko bëggoon a kii.
Est-ce que
Non, par rinkum xeex laa wax am na.
Ah, rinkum nga, ah, rinkum ba
Dañ doon bëgg a xeex.
Dañ doon bëgg a xeex.
Dañ doon règlement de compte la.
Parce que je vois que ñu ne histoire de 20 000 francs ak benn téléphone volé.
Règlement de compte bi ñu amee Très bien, problème mu xaalis la woon. Léegi nag bi ñu amee problème ci biir koñ bi, comme bëgguñu woon xeex ci biir koñ bi, ci lañ joxante rendez-vous ca quai de pêche ba nekkee ci diwaanu Yoff. Donc fa lañ doon xeexee si ñoom naar na seen diggante xeex ba nag, foofu la problème bi nekkoon.
Léegi nag xam nga loolu problème la tey Sénégal booy xool.
Léegi moom rayante gi comme ça.
Non, booy xool tey kuy faj sa mer, rend mu dee, rend jéggi dañ ko doon dégg ci ñenn ñi mu doon kaf, mais tey dañ ko def loo xamante ni réalité malheureusement la fii tey ci Sénégal. Parce que Ahmed a souligné benn chose bu très importante. Bien vrai que dugal na ci tuuti nit ci ree, mais yamba tey lu muy def fii ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Tey bu ñuy xool ci 20 % des jeunes tey jii dof nañ, te lu leen dofloo moom moo di yamba. Et yamba bi ñi nga xamante ni wala bokk dorog beeg lépp lu ni xeetoo, dañuy wax souvent que ce sont les jeunes yi nga xamante ni liggéeyuñu wala amuñu ci lu ñu jàpp ñoo koy def. Naam, bëri nañ ci, mais tey jii da ngay gis ñoo xam ne ni manqué wuñu dara. Tey gis nañ fi ñu dee ci ay affaire overdose. Lan la utiliser ay drogue, te ñooñu manqué wuñu dara te soxla wuñu dara ay kenn. Et moi je pense que dañu bàyyi un peu jeunesse bu Sénégal. Tey dañ leen a bàyyi ñu demal ak seen bopp, xamatuñu lan moom moo leen war a Yoon bi ñu war a àbb tey bu mooy mën a waxee ni ngir mën a projeté wu wala boog waajal li nga xamante ni moom moo di seen ëllëg. Man je vois des gens yoo xamante ni dañ naan dund gi tey la, suba kenn xamul nan la. Noo ko mën a dundee tey, da nga koy dundee tey, boo paree génn ci. Et y a des parents yoo xamante ni dañu bàyyi seen loxo carrément ci seen ay doom. Boo xoolee ñii seen ay at, am na ñoo xamante ni duñu majeur, wala bu ñuy majeuree ñu ngi ciy door a yem. Alors tey nga rey sa moroom, wala nga rey sa copine, wala nga rey même sa frère wala sa sœur ndax yàmbaa, tey tax na Sénégal bu ñu koy classé bokk na ci pays yi nga xamante ni consommation bi fa la ëppee. Tey saa ñu defee aujourd'hui ay estimation wala ay études yoo xamante ni daf ñu koy wan, ça montre que ni Sénégal ba tey am na lu des ci moom. Yàmba bi dañuy wax, waaye am na ñoo xamante ni tam dañ taxaw di fecc ak di def yi kenn xamul tam ci studio bi tam y a quelque chose. Alors Ahmed, moi pour dire vrai et sérieusement, le problème est au-delà ci li nga xamante ni moom lañ koy xalaatee. Am na xel ndaw ndaw yu bari yàqu nañ te dara waralu ko lu dul lii. Ci biir école yi dañuy utiliser même ces cornets de yamba ak chanvre indien par des élèves et des étudiants. J'ai vu même des étudiants yoo xamante ni nee nañ balaa ñoo mën a sëgg ci seen ay examen ngir mën koo def, il faut ñu tox. Mais ñooñu man ma ko daan gis, fan nañu mujjee? Nee nañ balaa ñoo mën a def examen dëgg, il faut ñu tox ba tàng jër door a dugg ci biir classe yi. Et ci tey bu ñu njëkk bu ñu doon xool loolu du lan luñ doon gis, wala bu ñu ko gisul, bu amoon itam bëriwul. Tey Sénégal jeunesse bi dafa pervertiru, ku ci violé wul, ku ci sàccul, yaa ngi rey. Te utilisation de ces stupéfiants rek moom moo ko waral. Te yaakaar naa ni nguur gi tey war na cee jug, donte dañuy wax ni ku ci nekk sa magum bopp nga, wala parents yi nañ ci jug wala nii, mais tey ji war na nguuru état bu Sénégal, man jàpp naa ni dooleel organisation yoo xamante ni ñoom ñooy redresser ndaw ñi, et que ñu xool tamit suñu entrée ak sortie yi nga xamante ni moom moo di lii. Parce que chaque jour ñu gis ñu lakk fi lu toll ni kenn xamul, ñu wane ñu benn limb bu takku, ñu ne dañ koo lakk. Tey jii bu ñuy xool ñu ne jàpp nañ benn homme de tenue fii wala faa ci mbir mi, wala tey ngay gis lii di doxantu sax ci biir prison yi, te dafay tax ñu jàpp ci nit dugal ko ci biir. Tey ngay gis ñënd meeg njaay bi mel ni fa tulleeg màlle. Donc lii yaakaar naa ni war nañ ko xoolaat, xoolaat demin bi, état bu Sénégal taxawaat ci bu baax laataa tey lu ñu dese ci ay ndaw yoo xam te ni liggéeyuñ, amuñu ci ñu jàpp, ñuy dem tamit ci ay faat bakkan, Ahmed.
Merci, merci beaucoup. Moom koy yàmba moom ba rek. Yàmba ba.
Yàmba gi de.
Kenn du si dugg, kenn du si dugg. Ibou Samb benn boy la bu nekk sama koñ.
Mooy léegi dañ koy béy sax ci biir kër yi de.
Doy na waar. Ibou Samb benn boy la bu nekk sama koñ, daa asma woon. Ñu ne ko da ngay suuroo yàmba. Booy bi dem baxal ko ci marmite sëgg ci. Mais booy bi fi mu toll nii, bët yi boo ko gisee Ibou Samb, bët yaa ngi mel ni gerte gu xëm. Nopp yi nag fi mu toll nii nii la def boobu, bu la wanee ginnaaw da nga naan daa kàbbar di julli. Yàmba jee ko déformé complètement, wérul ba pare. Fi mu toll nii kenn xamul lu Ibou Samb di nuróol rek. Yàmba mu dëkk suuru. Yow yàmba tux ko rek, yow di méttee nga war koy sëgg suuru suuru ci. Bi mu sëggee bët yi mel ni ba nii may wax ak yow, li ma lay wax ëpp na 5 ans en arrière bi. Ba nii may wax ak yow, gerte gu xam bët yi ko gën a ñuul, nopp yëpp firéeku def lii lii lii. Daa waaye bu la waree ginnaaw nga yaakaar daa kàbbar di julli, fekk ay nopp la. Yàmba nga ko def, yàmba ay FM rek.
Kon lan la war a def xel?
Waaw, voilà.
Léegi nu xel ma mel, Ibou, nu xel?
Non, moom daa sëgg nii gëmm di suuru quoi, pour asthme bi dañ nee nañ ci dënn bi.
Mais nag
Mais asthme genre toile la bu nekk si dënn, boo sëggee ci suuru yàmba day dañ. Boobu ba léegi nag enquête bi ñu ngi naan fu mu ko jëndee, loolu xamaguñ ko.
Mais nag quoi qu'on puisse dire rek, état, surtout suñu takk der yi, ñu ngi def, ñu ngi góorgóorlu bu baax par rapport ak quand même topp ñi nga xam te ne ñoo koy Di leen di traqué ba di leen di jàpp quand même, ndax at bu jot da ngeen gis leen bu takk boobu nga xam te nii dañ koy jàpp ci ay nit yi nga xam te ni dañuy jaay li nga xam moom moo nekk wàllum yàmba.
di leen traqué.
Mais nag dafa nekk trafic bu nga xam te nii mën naa ni dafa compliqué, te dafa am ay mbir yu bëri yu ci nekk, ndax mbir mi boo ciy gëstu souvent dañ lay wax ne sax am na ci gën a bëri tey jógewul sax Sénégal. Am na ñoo xam ne dañ koy jëlee ci ay yeneen i réew yu ñu jege fii, di ko yeb ci ay gaal, di ko andi ci biir réew mi. Donc foofu aussi dañuy bëgg rek ñi nga xam te ne ñoo yor kaaraange réew mi, ñi ciy gën di bàyyi xel. Souvent sax ngay nekk ci benn koñ, ñu koy xam ne koñ bii dañ fay jaay yàmba ñu bëri, ñun ñi ñëpp souvent da ngay nekk ci benn koñ, xam ne koñ bii bu grand bale mooy jaay yàmba bi, mais Kenn du ko wax.
Grand nandite yi.
Grand nante bi kenn du ko wax, kenn du ko dénoncé. Parce que boo ko dénoncé
Grand boobu nag, bu booy dajee mooy jënd caayin, bul fàtte.
Waaw, mooy jënd caay, mais tu vois, da ngay nekk ci koñ bi.
Ak ñoo mën a paye.
Waaw.
Jaaykatu yàmba ak a mën a paye.
Dañuy dénoncer souvent aussi, loolu dénonciation bi dafay baax. Souvent ñaan ki yoolekat la, mais aussi vraiment lu nga xam te ni boo ko bàyyee mu yàq.
Waaw, yooyu yëpp seen terme la. Kii yoole maan la fils mooy ko.
Waaw, kii day Waaw.
Booy bi da lay xëw. Yooyu seeni terme la, ay booy bi da lay xëw.
Wala kii la, maanaam policiers yi am nañ leen di wax de.
Buum.
Kii buum la. Wala kii benn coy la, coy coy coy, kii coy.
Ay termes yu kenn xamul, ah, ay buum.
Donc ay buum la mooy.
Ay wagala, ay wagala.
Ay wagala.
Waa ji wagala.
Wala buraco.
Ay wagala, buraco.
Ah, tu vois, ils ont leur propre terme quoi.
Ak boko.
Mais lu ci am rek, en dehors de yamba ji aussi, am na bu nga xam te ne gars yi ñu ngi koy dugal ci ay banque, ci ay manque temps yi nii. Boobu tamit mu ngi tasaare dëkk bi, surtout xale jigéen ñi.
Manque.
Surtout xale jigéen ñi, manque yooyu ñuy ëf nii, di ko ëf nii.
Waaw.
La ne ca biir. Ab manque bu ñuy ëf la nii. Da nga koy peeral, mais boo koy peeral.
Waaw.
Affaire bi dugg. Moom mooy toj dëkk bi temps yi.
Waaw, technique la, parce que boo ne
Waaye yow.
Da ngay xëcc.
Gis, yaa ngi dégg.
Da ngay xëcc.
Mbir mu yéeme.
Parce que pour nga ëf
dëkk bi instant yi nii.
Xanaa loolu comme genre lu ñuy.
Pour nga expirer, faw nga inspirer.
Manque yi ñuy ëf nii boo amee anniversaire yooyu ngay gis noonu. Yooyu la.
Ah, manque yi ci boppam.
Manque ballon yi ngay ëf noonu.
Liiti Ballon, liiti ballon, liiti ballon.
Da ngaa toog ak ñu ma xamul.
Doy na waar, doy na waar. Yàmba moom saa waay te ba xool, gis nga yii yëpp xeetu muus la ak ñoo mën a muus. Yàmba ji la, dañuy dem ba sut environnement bi xel. Loo tax mu lay dof loo xam nga ñi ngay dem ñi ngay.
Ay jigéen léegi.
Problème bi nekkul foofu. Man balaa may ñëw ñi ñaar, damay poser ñaari question, parce que yow li nga wax ci yàmba yëpp, ku jëfandikoo yàmba mënu koo xam.
Tux yàmba yi jigéen ñi ñoo
Kii tamit li mu wax ci manque gi yëpp, ku manquul mënoo koo xam.
Non, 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 Baba, yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci
Déet, waa déglu leen ma rek.
Yaa ngi accusé direct.
Waa déglu leen ma rek ma laajte.
En direct.
Léegi yow ni nga def mën a comprendre yàmba ji, loolu xam nga Ibrahima mi nga joxe exemple, loolu yëpp comprendre naa ko, mais exemple yi nga joxe ci yàmba, il va falloir que minimum minimum boo muucuwul sax di nga yëy wala sax nag nga sex wala leneen.
Mais Babacar.
Bu ma la waxee benn affaire, di nga ko xam.
Waaw, vas-y.
Xaw ma yàmbaa du mel, mosuma koo gis.
Babacar.
Mais lenn dinaa la ko xamal. Koñ bu nekk wala dëkk bu ne am na ay tuxkaru yàmba.
Loolu moom dëgg la.
Da nga koy xam, da nga leen di xam.
Non, ni ngay defee.
Ba pare ñoom seeni fee, seeni façon de vivre, yow da nga koy teel a xam. Est-ce que xam nga ne tuxkatu yàmba dëgg bu accro du wax dara ci jigéen? Toujours ñoom il veut vivre seul. Parce que waaw, parce que dañu bëgg ay làqatu, ay petu, ay nekk ci ruux. Te yooyu àndul ak am gel ak am jabar. Moo tax souvent la plupart boo seetloo ñoom, c'est très rare ñu am jabar wala ñu am gel. Dañoo bëgg ay lëndëmtu.
Am na ñuy wax waxu agressivité.
Bëggum cuuraay. Foo leen fekk ñu nga gàddu ay cuuraay bant bel di kuy sëy. Tombé ci yow tukkatu yàmba, tukkatu yàmba ak a neex a xam. Yooyu yëpp c'est des indices yoo xamante ni yow da nga koy teel a xam. Barabu ji, barabu ji.
Ay amet.
Raar na ci koo xamante ne nii day bëgg bopp bi di ko def. Foo leen fekk rek waaw, mel ni ñu seen bopp yi tourné, bopp bi du tourné gauche, di tourné à droite. Ba pare defi jéye.
Tooñ nga ñu.
Yow nettali woon naa la fii ki tuxoon yàmba, vendredi la ko tux. Imagine, vendredi ci guddi, lundi mu xëy ne day dàq PDG bi. Yow PDG bi, Entreprise bi ka moom entreprise bi, nga tux yàmba, effet yi topp la ba lundi nga xëy dem ci DRS bi: "Je peux plus travailler avec ce monsieur, on va le virer, soit vous allez choisir entre lui et moi."
entreprise.
Yow PDG bi, yow nga ne da nga koy dàq. Yàmba dafa baax, moo lay wax ne yàmba baaxul, effet yàmba. Ah.
Vendredi.
Vendredi soir la ko tux.
Samedi.
Dimanche ñëw xëy siwul, daa jël week-end. Lundi matin tee mu attaqué DRS bi pour ñu dàq PDG bi, te vendredi la tux yàmba. Yow sa PDG boo demee ba ne da nga koy dàq, nga war a xam ne def nga erreur bu mag.
Sago jeex na fa, sago jeex na fa.
Ay sagom dem na.
Une question à Babacar.
Ay sagom dem na.
Mosoo romb fu ñuy tuxee yàmba, nget gi dugg la nii?
Romb fi ñuy tuxee yàmba la.
Nga tux nga romb ni rek am benn nget goo sant nga xam ne lii yàmba la. Mosoo?
Waaw, yàmba mos na maa xeeñ kay.
Waaw, mais gis nga bu la xeeñee taj ni muy mel. Ni muy
Comme cigarette bu ma xeeñee aussi ni muy def rek. Mais effet yi gën na am doole quoi.
C'est différent, c'est très différent même. Am na benn école bu nga xam te ne mu ngi fii si Dakar, mais foofu boo fa demee, sëñ Babacar, foofu c'est du n'importe quoi.
Yow mos nga mos wala?
Boy, ba arrête, man.
Non, maanaam xam nga mën nga def loo xam ne nii par erreur lay doon.
Amoo ci benn expérience.
Mais manque bi mu wax moo ma jaaxal, manque gi ci boppam.
Non, loolu vidéo yi man après naa ay vidéo, ay jigéen ñoo koy def sax. Li ci gën a yéeme nag, ay jigéen ñoom ñooy manque manque ko noonu. Mais li ci gën a yéeme, Am na école bu nga xam te ni man saa yu ma xëyee dañ koy romb, xale yi nii la ñuy doxantoo ci yàmbaa gi di tuux nice. Boo fa rombee xafere day gilli xeeñ xun, xale yi ngay gis ni ñuy yor ay mégo yàmba chaque jour, saa yu ñuy wàcc dañ koy romb. Mais lan moo tax jëloon ci ay daan ba léegi nii?
Man mii dama koy romb.
ci biir école yi Yow da koy romb, da koy romb. Lan moo tax école yi fii nii, école Sénégal fii, yàmbaa gi mu ngi fay circuler comme pas possible? Université Cheikh Anta Diop bi, ñaata yoon lañ fay jàpp ay étudiants yu nga xam te ni dañ naan dañuy jaay yàmba? Souvent ñu ne duñu ay étudiants, ay cartouchards lañ fay nekkoon di kii yàmba. Maanaam yàmba gi, maanaam aussi kilifa yi Voilà.
Circulation bi. Circulation bi.
Ni muy circuler dafa yomb trop.
Ñu ngi lakk, ñu ngi tuur, ñu ngi sànni, mais mi ngi ne ci dëkk
dafa mel ne sax dafa mel ne sax dañ ko légaliser, ah, parce que ni muy circuler léegi, bon, c'est dafa yéeme, ah.
Voilà, donc Ahmed, mu ngi noonu. Donc il serait bien parfois que ñu mettre aussi l'accent sur, comme ni nga ko gisee, parce que waa ji nee nañ jàppoon nañ ko pour wàllum agression, après ñu finalement ñu libéré ko en 2020. Boo ko xoolee bu baax a baax, donc muy dellu si waat que ni population sénégalaise parfois jot nañ ñi am benn njàqare ci ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk la jeunesse, parce que bu ñu nee bay seetlu yenn jëfin yi ay ndaw di ko war a mën a jëf te war a mën a am beneen yoon boo xam ne c'est à l'avantage de tout un peuple, donc day nekk loo xam ne parfois mooy indi benn tiitaange gu mat sëkk. Mais quoi qu'il en soit, parfois day baax également que ñuy bàyyi xel ci wàllum sanction yi nga xam ne dañ ko infliger ñenn ñi nga xam ne ay jeunesse lañ di def yenn jëf yi nga xam ne maanaam juuloon ak li nga xamante ni moo di doxalinu société, parce que ku mën a tiim doomu aadama, jàpp naa ne di ko rendi facette moom, kooku bari na loo xamante ni tamit bu doon ne ci geneen wàll la aussi sañ na ko, mu di ab jéye boo xamante ni war naa mën a am. Mais quoi qu'il en soit, parfois dañ ko daan wax mais gis nga ramassage yi nga xam ne dinañ koy def te muy nekk loo xamante ni luy war a mën a am la ci biir koñ yi, nañ koy far di gën a dëggal wala di ko gën di jëmal lu bare bare. Dina baax parfois ñi mën di situer wala di mën a xam ci biir koñ yi nit ñi nga xam ne jëfin yu négatif lañ fay nekkee. Loolu dina permettre ñi mën di leen situer, mais également aussi di artu, maanaam jël les devants de sorte que yenn yi nga xamante ni ay problème la Sénégal di ci war di mën génn. Mais wàllum agression moom, buñ ci dellu si waatee ak benn doyo bi, dina métti lool ci ñenn ñi.
Waaw, ba yàmba rek, barki Rasulullah, dañ ba yàmba. Xaw ma ay ron la ñuy def, xaw ma, waaye nañ conscientiser booy ñu bàyyi yàmba ji. Gis nga, yéen a ngi fàttali jamonoy Marimar.
Marimar.
Waaw, film boobu Marimar.
Sergio Marimar.
Ñu tasani taso wanko loti seedo. Voilà, xam nga jamono jooju benn télé mooy am daanaka.
Kii si amagul doon télé jamono yooyu.
Voilà, benn télé mooy am daanaka ci benn secteur, ñëppay toog ci ëtt yi, toog di féexlu, teg ko.
Noir blanc.
Non, noir, non, en couleur la Marimar.
Ah, en couleur la woon, en couleur la woon, mais jamono jooju télé dafa rare.
Ba léegi
Te télé wang moo xewoon.
Ñun suñu télé noir.
Télé wang moo xewoon, télé wang. Télé wang mooy du yi quoi, du let yeeg yooyu, mooy télé yi am wan quoi, yi wan.
Léegi nga ne noo ko tuddee?
Télé wang, waaw, télé wang la tudd, moo am taat.
Ñëpp ci jàpp, boo ko bëggee yëkkati.
Boo ko yëgee yëgee, amoon na ay jàppukaay ci poos yi bi. ñëpp ciy jàpp.
Waaye ma xam télé bi ngay wax, waaye tur bi kay moom ma xaw a yéem.
Léegi dama lay nettali jamonoy Marimar, Marimar.
Waaw.
Après JT 20 heures la daan am RTS, nga xam ne kër gi ñëpp fay nekk. Waa koñ bi ñi amul télé ñëw di seetaan si ci koñ bi, ñu teg télé bi ci ëtt bi, ñëpp toog fees dell.
Di xool.
Waa ji tux yàmba, pour wan la yàmba, waa ji tux yàmba.
Ñëw ne day seetaan.
Déedéet, di jéggi nit ñi nii, ñu naan lu ñuy def, mu dem débranché fay, neen day sàcc télé bi. Gisul leen, gisul leen, pour moom kenn nekku fa. Yàmba, yéen xamoo leen yàmba. Ay FM, ay FM kenn mënu koo naataal. Bu ma la jox ay exemple du jeex. Yàmba li mu def loolu doomu jàmbur yi fii ci réew
Yow kay Aliou, xale boobu di reetaan nga ma waroon utal ndax kii.
Merci beaucoup, di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ba nuyoo, ñu dem ci point du jour. Mu ngoog Marimar, ndeysaan, Marimar.
Bii la.
Yi tastani taso walko yo socedo, ndeysaan. Aliou, Aliou, gis nga yóbbu nga ma fu sori. Ñi nga Marimaaru ji nag, maa ngi ciy wax tuxkat yàmbaay, mais ñoom maay congaan amoon naa copain yoo xam ne mook gelam bi, ndeysaan, dañ leen ci koñ bi lañ ne, mais dañ leen doon tere génn quoi, ñëpp di leen surveiller. Ñoom Marimar lañ yàkkamti mu am, mardi la daan am ak jeudi su ma juum, mardi, mercredi, xaw ma mardi ak samedi daal. Mais Marimar bu daan am, maay bi ci lay gisanteeg booy bi, xam nga mbedd yi day wéet.
Waaw, ñëpp.
Ñoom ñaar ci la ñuy gisante nag. Dañ daan yàgg, gis nga musique bi bu daan dal tiiw tiiw.